Partager ak yow ay yenn yoo xam ne nii ñëwagut. Lii ñuy wax nii booba ca laa ko jëli. Mais nag est-ce que waa ji ki ci kaw jàpp moo woon ne man jàppoon naa ne ñeneen ñoo leen kii, mais après laay doog a xam ne waa ji ba mu bàyyee projet bi avant sax ñuy arriver au pouvoir la. Loolu waral am na ñoo xam ne Amadou Macky Sall ngi nii ba tey amul mandat d'arrêt. Te boo demee ci code procédure pénale, lii ñu koy toppee, di ko toppee Farba Ngom, di ko toppee Tahirou Sarr, di ko toppee ñeneen ak ñeneen, dañ leen loolu bu fekkee ne yii ñu leen di toppee en l'encontre lañ wax, maanaam ñii le juge d'instruction délivre obligatoirement mandat d'arrêt si l'accusé est en fuite. Si l'accusé est en fuite, le juge d'instruction délivre obligatoirement mandat d'arrêt. Amadou Macky Sall amul mandat d'arrêt. Lu tax amul mandat d'arrêt? La ko tee am mandat d'arrêt, loolu rëccal Madiambal Diagne, loolu rëccal Doro Gueye, loolu rëccal, loolu rëccal. C'est une vaste complot. Heureusement bi Ousmane Sonko amee ay ëkk, te man ci ëkk yooyu laa bëgg a bokk. Mooy ëkk googu dafa am benn bu muy nguraan bu ko tuddee woon aw fasam, maanaam bu doon tey ñu ne avion de commandement, ñu ne ko lu mu wund, mu ne fi la ko ngelaw liy bàyyi, waaye fi la ko taxankat yi bàyyi. Ëkk ngelaw lu mu ngelaw ngelaw fi lay bàyyi ëkk, taxankat yi luñ taxan taxan fa la ñuy bàyyi ëkk. Muy que ay tëkku kaso boo ñuy giiñ ak wala leneen loo ñuy fexeel ak lépp ci yam, mënuñoo ébranler. Di moment ñu xool xam ne kii mooy njariñu réew mi. Loolu la Yàlla may Ousmane Sonko. Thione Seck it wax na ko, Yàlla dalay may ba mu lóor mu gàll ci gàllankoor. Gàllankoor yi mooy ñii nga gis ñu ànd ak Sonko ci biir, yenn saa yi ñenn ñi fuqale bëgg xaalis, wala ñenn ñi bëgg ak pal, wala ñam nguur ba pare bañ faa jógaat ci ay jamono yu baree baree bare yoo xam ne ni saa su nekk Yàlla di la wan ñu mel noonu. Jomaay mii nettali na ko 2017, Malick Noël Seck la Ousmane Sonko naroon a àndal, ne ko nag maay jiite. Ousmane ne ko garaaw. Jomaay moo ñu koy nettali, nee na mu ne ko boo ko bàyyee bu ëllëgee bu demee ba jiite day taxaw continuer ne mooy jiite. Te pourtant tey lu mu nekk di def moo tax yii ngay gis yépp que Amadou Ba muy nas pexe wala Jomaay muy nas pexe, nañ nas seeni pexe.
Mais su nas pexe yooyu noonu, yow amoo ci bés.
Bis comme
Nit di jëm ay pexe jëm la si yow, ndax gis nañu révélation yi nga xam ne yaa ngi koy def.
Ah.
Ci mbir mi.
Waaw, xam nga ñun bu dee ñun la suñu jëmm amul solo. Yi ma lay wax da ngay waaj. Ndegam ci jamonoy Macky Sall amoon na koo xam ne sax xale bu jigéen bu ma noboon ba mooy loolu, moom it mu mel ci man noonu benn lañ, Yàlla dogal ñu bàyyante. Doon na ma wax ne mënoo maa bàyyi genre affaire yooyu, mais jongo ma taaru genre, mais dañu xëy bis bon mu ñëwaat vers man. Te pourtant bàyyante woon nañu, nit ak ku mu bëgg rek, mais bi mu ñëwee am na kàddu yu muy yebal. Boo doonee dof, boo doonee nandite, am na yoo xam ne mënu laa jaxase.
Ñëwaat bi ci période bii la wala période.
Non, boobu période ba amaat na boo xam ne it jamono bii la, mais dama lay nettali bu Macky Sall bi. Kooku bi ma ko détecté, dama ko xamal ne ko yëg naa li xew, mais bu mu wan ñi ko yónni li xew, parce que daa am lu sëñ Abdoulaye waxoon, nee na kiy naxe ki lay nax, parce que dafa amoon aw raj mooy agent secret wala RG boo xam ne mi ngi woon ci kër sëñ Abdoulaye, ñu xam ko. Biñ ko fexee ba mu feeñ, sëñ Abdoulaye ne leen déedéet, su ngeen ko gàntalee dañuy indiwaat keneen ku ko gën a xarañ te amaana du ngeen ko xam, dañ ko bàyyi ci biir. Maanaam système boobu nag, xam nga ñun bool bool yi, ñun dañuy suñu sëriñ yi jëluñ leen nii rek, dañu bokk ci ñi nga xam jëluñ, ñun dañ leen di jël comme modèle. Loolu nag laa def, ma wax ndaw si ne ko carrément ñi lay yabal bu leen wan ne grillé nga, bu leen ko mos a gis, la tax ñu la koy jox dañ koy bàyyi, te yow sax boo tuut mën naa am nangam ak nangam, desal di jouer le jeu. Bon, mu demee noonu. Beneen bi it comme nii, mais bu kiyee da ngay taxaw dem fi nga war a dem, mu jeex tàkk. Ñun amuñ problème yi nga xam ne moom la nit ñi di am, ñun ceddo lañ, fit la, njàmbaar la, nangam ak nangam. Soo ñëwee dañ lay teel a détecté, teel a xam ne surtout ci jamono bi dañuy xam ne lépp luy ñëw à 90% mën naa doon loolu.
Moo tax dañ koy foogu, voilà.
Sax nañ dugg si problème bi yoo xam ne jamono ji moo lëmbee sax réseaux sociaux yi, mooy audio yi nga xam ne Ndeye Khady Ndiaye mu ngi naan yor na ko, mu ngi naan yor na audio yi nga xam ne tey jii bu ko génnee réew mi dina yëngu. Mais aussi mi ngi si doon tudd ki nga xam ne mooy Mame Pathé, muy wax bañ si tudd ay waxi millions et tout. Si essence xaalis bi nga xam ne c'est ba sax tey mu ngi si doon revenir di wax que ni Ndeye Khady Ndiaye yee bi mu yeewee ki nga xam ne mooy Pathé, kuñ ko yee, loo yor di nga ko joxe. Tey jii ban jàng nga ci mën a indi?
Non, foofu d'accord ma ak Cheikh Bara. Ndeye Khady moom bi muy ñëw daa jël si. Yenn saa yi da nga xam nga tey, xam nga ci réew mi da nga gis ku la yoreel bor sax, waaye yow mi ñu yoreel bor sax, pour nga fayeeku yow da ngay ñëw di fen pour fayeeku. Maanaam yow tey nga yoreel ma 100 000 francs, may ñëw naan non, sama kii damaa am kii quoi, dama sama yaay laa war a, te yow alors que man maa la lebal. Loolu day am. Maanaam Ndeye Khady dafa xam ne xaalis am na fii. Gis nga daa am ñoo xam ne jaruñoo sàng sutura. Peut-être que mën nga leen a sàng sutura pour bañ combat bi fi mu toll wala nangam ak nangam, mais déedéet, dafa am loo xam ne askan wi dañu soxla information. Parce que li tax may wax lii mooy ku mel ni suñ baay Momar Diagne, baay Momar Diagne bu Louga, dafa poser ay questions, te question yooyu c'est valable ku nekk poser ko, parce que da nga ne Ndeye Khady moom li mu am tey ci kii bi ni nga ko taxawoo ba pare mu continuer di jàpp ñi otage, lan la? Da nga ko wax sa xel mën naa ñaaw, nga ne kon dafa yor lii, dafa yor laa, dafa te fekk yoru tus. Léegi nag loolu maanaam Mame Pathé jaru ko, Alhamdulilah jaru ko, keneen ak keneen jaruñ ko. Man projet bi ku ma xam xam ne mën naa xam dara nag bàyyi mu sedd, parce que dama xam ne soxlaa gut a wax wala naa wala ma dem ci yow wax la ko ne la ci lii nga nekk wala nangam nang. Man affaire bi bi mu amee, xam nga man Yàlla dafa dogal bu Ndeye Khady génnee wax, mën naa ne maa tax. Keroog bi ñuy enregistré fii, est-ce que boobu fekk na Ndeye Khady wax? Waxut. Bi mu waxee lu bari ci li ma la wax, li ma wax fii, loolu la répété waat, waaw wala déet? Kon léegi nag moom ndax loolu la naroon a wax wala déet, ak bis boobu la naroon a wax wala déet? Loolu mooy laaj bi. Ndax bis boobu la naroon a wax? Déedéet. Suba àjjuma le 24 la de, ci la naroon a wax ci beneen télé bokkut ak Sans Limite. Mais comme gars yi dañu yàkkamti ay vie, suñ nee la nangam ak nangam, pour man Sans Limite mënoon nañu def comme Ahmed Aïdara, parce que man dama jàpp ne journalisme dëgg la, waroo ci xoola, mais parfois da nga koy def pour réew mi. Man loolu laa d'accord. Moo tax keroog laaj yooyu mooy bi Mame Pathé di wax foofu, mennam na bu koor moo ci laaj ne ko kan mooy Alhamdu. Jour boobu dama dem ba mu yàgg, ma ne ko nag, dama woo na bu koor ne ko nag mbaa yëg nga ne yow Sénégal wala nangam ak nangam. Pourtant du journaliste de formation, man journaliste yi dëgganta man comprendre tu ma daal, parce que war nga laaj lu tax loolu. Moo tax foofu sëñ Baara waxee d'accord ma fa. Ndeye Khady tudd na turu benn DG ne moo ko yabal. DG boobu lu tax mu yabal ko, lu ko ci.
Ak turu Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh.
Non, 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 dossier boobu Cheikh Thioro kaccet ko ci. Dossier bii Cheikh Thioro kaccet ko ci.
Non, li indi turam ci dossier.
Waaw, non, moom laa lay wax ci bii muy milliardaire bii, daa am ñaari milliardaire, waaye bii moom kaccet ci Cheikh Thioro. Dama ne la bii maanaam borom 94 milliards yi. Xam nga gàtt xel rek moo mën a tax nit doon kuluna milliardaire. Dafa am ñaari kuluna milliardaire, ñaar ñooñu rek laa lay waxal. Da ngeen may may nag ngeen mën a jëli ak seen xel, parce que moment bii may toogee ak yéen di def lii may def, Cheikh Bara daa am immunité parlementaire, aw ma ko. Foog ngeen comprendre ba wax ju yegg dafa ko moom. Waaw, te nag dama bëgg ngeen xam la tax tax di tax paaka yettu ko yomb ko meññ. Waaw, la tax tax di tax paaka yettu ko yomb ko meññ. Te nag ragaluma, mais dafa am ñu ma ñaan. Kon suivez mon regard, da ngeen comprendre. Léegi mbir mi dafa am lu xew, muy dafa am ay kuluna yu yàgg a nekk fii, ay investisseur wala ay homme d'affaires yoo xam ne nguur gu ñëw ñu ànd la ànd ak yow di ratt alalu askan wi. Buñ ñëwee yu bitim réew yi ñooy jël lépp. Buñ jëlee marché bu war a nekk 100 millions, war a nekk 100 milliards, ñu def la ne la 1000 milliards la.
Wala 600 milliards la. Kuluna investisseur français ya jël 55% ya, ñeneen ñi ci des bénéfice la ca war a topp, la ca des politiciens yi, muy 45% yi nga xam ne tey moom la ñu sàcc wala moom la ñu téq, politiciens yi ak homme d'affaires sénégalais yi séddoo. Loolu nag askan wi moo ciy dee. Kon da ngeen may ma di ko joxee nii ma koy joxee. Lu dëgg, dafa am ñaari kuluna homme d'affaires, ku ci nekk joxe nga lu ëpp 250 millions ci campagne élection yi fal président Diomaye. Ñu nekk Pastef. Kooku bi xaalis ba ñëwee, Ousmane Sonko ñu wax ko waxu xaalis bi, daf na leen xaaral ma may leen lii.
Bu fi kenn embourgeoisé wu. Il faut que ñun ñëpp ñu échapper à la tyrannie de l'argent, du matériel et du joni joni. Te loolu lu am solo la. Ñun ñuy jiite, il faut qu'on soit irréprochable, irréprochable.
Mbokk yi, Pastef du parti xaalis. Sénégalais yi xaar ñu ci ñun yor ay milliards di leen ko séddale.
Ba suñu biir, parce que kenn ku nekk jàpp na ni pour des calculs politiques il faut ma waajal sam bopp, te pour ma waajal sam bopp il faut ma am xaalis. Pastef musul dajale ay milliards di ko jox sénégalais pour ñu woteel ko. Sénégalais li ñuy xaar ci ñun du loolu.
Sénégal li ñu xaar ci ñun mooy ñu réussir la politique agricole, ñu réussir la politique industrielle, ñu réussir la création d'emploi, ñu yóbbu courant beeg ndox mi fi ñu war a dem. Bu ñu jëloon xaalisu réew mi yëpp di ko séddale sénégalais yi, te li ma wax amul benn sénégalais du ñu woteel. Waaye ñi fi jógee du xaalis la ñu yoroon di ko séddale. Est-ce que sénégalais yi dàquñu leen?
Ku ci yàkkamti wala nga dugg ci logique politicienne, mooy jàpp ni il faut ma dajale xaalis pour dem uti ay base politique ba laal lu waruta laal, doo ci mucc yow it.
Te ñaare bu ma commencé dégg discours yooyu sama xel du dal. Waa Pastef ku fi dëpp gees kaso nga jëm ak koo mun fi doon.
La nga jàppoon commencé ci zéro ba Yàlla jox la 54%, boo ci wéyee egg 80%. Parti bi li ko andi fii buñ ko bàyyee gis safaan ba léegi. Parti dafay am identité, parce que du parti bi mooy daw ci gannaaw ab nit ak koo mën doon. Chers camarades ou chers frères, un pouvoir qui oublie sa base se perd. Un parti qui oublie son éthique meurt.
Nañu démystifier l'argent, mbokk yi. Xaalis du dara, du dara.
Dégg nga ko fii nag la problème bi nekk, ñàkk démystifier d'argent comme ni ko Ousmane Sonko waxe, ñàkk a jàppe xaalis muy dara, xam ne affaire bi jaamu Yàlla la. Li Ousmane Sonko résister ci xaalis moom la ñeneen ñi mënul. Il faut être Ousmane Sonko pour benn milliardaire mën na jël 250 millions pour financer sa campagne wala seen campagne, nga ne na dellu. Keneen jógaat jëlaat lu ëpp loolu boole ci ay oto, nga ne na dellu. Maay wax ak yow. Kooku nag loolu Ousmane Sonko ne bu mu fi jaar na dellu, daa delluwul. Ña ko séq am ci koo xam ne DG la, xam ne xaalis bi delluwul, waaye moom mi ngi ak oto yi. Tiit tax mu ne oto yi dañ ko may ba mu bëgg koo miite ci turu boîte ba. Yaa ngi may dégg? Xanaa léegi mu leer kon. Waaw, bul wax dara, bàyyil noonu, bàyyil ak internet yi, ñoom xam nañ, ñoom dañoo dégg daaj. Te nag li ma bëgg danañ ma ko bëggle, ñu continuer di toog di leen ko jox, parce que da ngeen a am lu raar, muy ay jàmbaar yu mel ni ay Cheikh Bara Ndiaye, ay Sa Ndiogou, ay Cheikh Ousmane Touré. Ku ne mën naa juum ci ñoom nag, ku ci xaabaabalul comme waye di comme genre yi rek jàpp leen. Même bu dee ku Cheikh Ousmane Touré parfois mën ngeen a bañ a d'accord ak moom. Gis nga loolu bi mu amee, ndaw sa ñëw guddi googu mu jug fëgg leen, pexey kooka la DG booba. Ni ko Cheikh Bara waxee ne ku mu fëggoon nangam nangam, non da ko faa yaakaar. Lu tax rek nga mën a fëgg ñooñu rek ñëw ne da nga am problème mu 15 millions rek noonu? Waaye doonal kum doon. Waaye Ndey Xadi bi mu njëkkee def cagnotte lu mu am xam nañ ko. Alhamdu mii ñuy wax dëgg la, Yàlla may na ko alal, waaye nag mënta maye, buy maye peut-être ay 300 000 la mën a maye wala ay 500 000, 1 million. Lii mu maye bu ko maye waatee yalwaani. Dégg nga, homme d'affaires boobu xaritu waa ji la, borom 94 ya kañu sàcc. Te nag càcc googu moo waral Ousmane Sonko am problème. Ousmane Sonko su demee kaso loolaa tax, su ko coow li toppee loolaa tax, ndax dafa am koo xam ne moom moo doon directeur domaine, Xam fi suufu Sénégal nekk, xam li ci état Sénégal am ak lim ciy soxla, soxla ji li keneen moom te état soxla ko. Mu am coow loo xam ne mat na 40 at. Wolof dane xooxaani jësit su ko golo xamee bara ko ko wax. Ku ñàkk jom ku mel ni Mamour Diallo, kooku moom dama koy tudd comme daa daw soufflé ko benn waay. Kooku dem ci famille ba ne leen jaay leen ma coow li, jëndut suuf de. Xam nga ñaata la jënde coow li? 2 milliards yu teg coow la jënd. Ñëwaat quelque temps mu jaay ñu ko 94 milliards, ñun waa Sénégal. Loolu kooku lu ne la man. Kooku bu nguur gi soppi ko day xam ne kaso la jëm. Jamono boobu nag kuñ xam ci projet bi tey muy ñun ñii ak yooyu nga xam ko, danañ jéem a jaar ci yow parce que jàpp nañ ne peut-être que mën nañ ci Sonko dara wala mën nañ ci nangam ya dara, comme ni nguur yi daan amee rek nga wut link, kenn ku ci nekk nga taxaw ne leen man link laa. Loolu nag ñu jox la xaalis. Ñoo ñii taxaw nag tey di xëccoo lii ma lay wax, ñoo ñëpp link lañ doon wut. Dañoo gëmloo milliardaire bi ne link lañ. Lii génn ñu pare mënuñ koo defal lim bëgg, mënut a gis Sonko, ñu ne ko jëlaat na del jëlaat xaalisam te xaalis ba delluwut. Ndeye Khady ñëw fen na naam ne natt la, ñu jox ko cinq xëyaat dal koy defal chèque ba fi coow lii rek am. Lii mooy coow li. Waaye nag Ndeye Khady noonu mu mel di chantage dafa gën a am fit. Bi coow lii demee ba am diggante xat-xat xat-xat bi am, bi mu naan maay borom réew mi su ma woowoon kii, loolu yëpp signe annonciateur la woon. Boobu fekk na moom it mu link ak ñii ma lay wax. Beneen DG bii nga xam ne moo ko jox numéro frère Jomaay bi pour mu woo ko parce que xamul woon kooku, ba ne moom la envoyé vidéo bi, kooku it mi ngi ci ginnaaw parce que DG boobu ay pexe lay def, daa bëgg a jël mairie Dakar te xam na ne Pastef du ko investir.
Mooy frère Diomaye?
Déedéet.
Wala DG bi nga wax?
Beneen DG bi, xam nga wax naa la daa am DG fii, amaat beneen DG boo xam ne dafa bëgg a nekk mairie Dakar.
Ki may xalaat.
Waaw, di xalaataale ministère des sports gi. Waaw kay, loolu nag bi mu amee moom moo joxe kii, moom lañ naan moo fa fanaan ak moo fa lii ak nangam ak nangam
ak. Jaaxal ñi ngay tudd fii yëpp ay xaritu xaritu xarit wala soi-disant wala ma ne xaritu Sonko lañu.
Youssou Ndour nee na nit bu lay wut jéem jéem jotu la, day xool fa la gën a jege mu jaare fa ngir yàqal la. Nee na bu jege doon taxa doon xarit, ndox du togg jën.
Mais moom Ndeye Khady dégg naa ko si ay kàddoom muy dédouané ko ki ngay wax nii.
Ah non, dédouané ak nangam ak nangam, bon moom day waa coalition Diomaye da leen di sànq, daa bëgg woon ne waa kër Sonko bon. Sorteem bi mu waroon a def tey suba bonal Sonko ak waa këram la woon, daa am lu ko ko tee def. Loola saa wolof mii toog ak yow daa kalaate dil ba. Loolu saa neex doon wax naan Youssou Ndour dil bi ma la dañ la doon nar a dilal dil wu rëy ma kalaate ko. Waaw kay, boobu dama cee taxaw wax, am ñu ko dégg ci njabootam, rawatina magam ji.
Ma ne ko coow li muy bëri bëri, ki ñu tuumaal mbir mi sama rakk la. Mu ne ma ah, ma ne ko sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, bokk lu si nekk lépp. Ne ko nag man nekkuma fa, waaye Fall, ma ne ko man xam naa la, xam sa taxawaay si dëkk bi, surtout commune Dramé Escale. Man nekkuma fa, waaye dama bëgg nga nekkal ma fa tey. Di sama rakk, ma ne ko ma commencé ko si côté boo mënee, taxaw ko si côté boo mënee. Mënut nag mënut a am, mais bëgg naa heure bu ne lépp loo ko mën a
Kii mooy Ousmane Padane Ndiaye, mooy magi Ndey Xadi, waaye amaan na jeneen magi Ndey Xadi joo xam ne mi ngi ci kuu bi, mooy xaritu Mora Morgan bi, mooy kiy wax espagnol ba di ñu saaga ñun sax, bay waxaale di xasaale jëkkëri Ndey Xadi naan ko mënut communication, maanaam ab dof la. Dem leen ngeen tekki espagnol yooyu muy wax, considéré wuñ ko sax moom Ibrahima. Kii nag bi mu yëgee mbir mi mooy keroog suñu sortie biñ njëkk a def, biñ toogee fii man ak yow, mooy biñ njëkk a def muy samedi, yaakaar naa boobu lañ ko def samedi bële paase. Biñ ko defee, bi mu yëgee mbir mi daa woote. Bi mu jotee Ndey Xadi dane ko coow lii ma dégg, su fekkee ne yaag sa jëkkër la, bay boo nga génn ci ba set wecc. Bu fekkee ne nag du yow la, sa jëkkër moo toog defal boppam lii, Mu ne ko bu fi sëy bi mën a na fi sëy bi yem. Bu fi sëy bi mënee yem, mu yem fi. Ne ko nag génnal nga jéggalu sénégalais yi. Jox koy directive. Ne ko nag xam ngeen ma. Soo waxut génnut wax danaa génn. Te bu ma génnee du baax ci yow. Kon suñuy sant li Cheikh Bara Ndiaye doon wax sànq daal ne booy complot Sonko sa jabar sax nangam nangam, Ndey Xadi yaayam Sonko la, seen waa kër noonu. Loolu moo tax Ndey Xadi génn keroog di wax ak patriote yi naan leen yéen laa am ak nangam ak nangam, li ma kii commencé changé. Lii mooy li am.
Te mu doon sangaale sax boo xoolee jëkkër ji.
Waaw, non, parce que moom moo ko ci dugal. Ndey Xadi jëkkër ji du ci dara. Même loolu ko jëkkër ji géeñ sax maanaam ay pexeem la. Bori boobu mu wane filmer bori bi bori bakkan la. Waaye am na cinéma, dégg naa imam boobu mu tuddati imam Babacar Ndiaye naan di tàmbali naan bañ ko gisee bët yi di génnee nangam ak nangam. Imam nit day wax dëgg, yeggut foofu. Nee na vidéo bi mu gis yeggut foofu. Te bu ma la ko waxee war nga xam ne yegg na foofu, bu ma nee yeggut foofu, yeggut foofu. Complot yii yëpp nag ku ko mën a def nit, mbir mi mën a ñëw ba ci Saa Wolof nii. Te yow xam nga maanaam génnewuma sax man xaaju xaajaatu li ma ci yor. Cheikh Bara it noonu, ñeneen it noonu. Baye boo ñu bàyyi seen pexe yii te jébbalu te xam ne Sonko ay seen baay.
Sonko ay seen baay boobu maa ngi dégg moom Cheikh Bara naan ki nga xam ne mooy Amadou Ba dañoo mës a toog benn jour këram mu ne ko ba xam Sonko mii nii nit kese la.
Waaw, loolu bëri nañu. Man mii sama bopp man am na kilifa go man Ousmane Sonko kii tax ma xam ko, man boobu nekkuma sax Pastef. Ki ko njëkk a may image bi ñu njëkk a am man ak moom, image boobu benn photo la boo xam ne mi ngi fii man ak moom, ñaari photo laa am ak moom. Benn baa ngi nii, photo bi bi ma ko defee daa am lu ma wax, voilà mooy photo bi. Voilà photo bi bi ma ko defee daa am lu ma wax, gis nga ko, jël nga ko. Photo bi lii 2021 la. Boobu dama ko doon jox benn lal boo xam ne sama benn xarit moo ko jox, Ababacar Ñaa bu Chine, mooy waa Pastef Chine. Jotaay bay nekk nii. Bii tey Oumy Gueye mi nekk ci Abbas Fall, man maa ko njëkk a wane leeg Sonko, maanaam ci sama moom mi ngi dëkk fii, sama ñoo bokk kër, médecin la. Bii damaa woo waa ji, ma ne ko Babacar, mu di ma ah, ma ne ko Ousmane Sonko de bi ma ko jegee yëg naa loo xam ne ci ki ma ko mujj a yëgee, ci ka ma ko daan yëgee. Lii nag yëfu baatin la, kooku nekkatul ci kaw suuf, muy sëñ Cheikh Daar Rahman. Maanaam man sama jëmmi bopp boog ma dajeeg nit am lu ma yëg sama yaram loo xam ne xam naa ne du caaxaan. Bon, mas naa ko nettali benn kilifa, mu ne ma seen waa ji di gone kenn. Loolu nag lu ma jàpp la, lu ma xam la.